Salaamaaleykum amu internet yi Grand Théâtre TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di am contentement bu mag boo xamante ni comme ni ñu koy faral di waxee. Tey nag dañoo ñëw fii ci Pikine, muy di buntu Pikine, Notre-Dame du Cap-Vert, fii nga xamante ni moo di église bu buntu Pikine, parce que suñu mbokk yi ñoo xewle, ñi nga xamante ni ñoo di chrétiens yi, te chrétien ak musulman ñëpp benn lañu, parce que ñoo bokk réew mi, ñuy doomu réew mi. Tey jaadu na suñu mbokk chrétiens yi bu ñu xewlee, ñu ñëw ci ñoom, dëkk ak ñoom ak ay kàddu, waxtaan ak ñoom ci ñi nga xam te ni moom mooy seen fête bi. Donc wàcc territoire bi aussi tamit, waxtaan ak sénégalais yi naka la ñu gisee seen fête bi, parce que daaw Covid 19 moom moo taxoon gars yi féete wuñ ko, mais ren incha Allahu rabbi ñu ngi ko fas yéene féete muy samedi ak dimanche. Moo tax tey ñu ñëw fii bëgg féex ak ñoom ay baatu laaj ak tontu, bu ko defee kenn ku ci nekk ñu wax seen xalaat. Donc ñu ngi leen di souhaiter aussi tamit bonne fête, Yàlla ñu ko yàgg féete ay at yu bari, di ñaanal kilifa diine yi, kilifa aada yi, jàngu bi, parce que Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Parce que tey bu ñu demee ba Sénégal am jàmm, fu waaye mënti nekk, ngay doomu réew mi wala foo mënti dem di wax Sénégal ak di ñaxtu Sénégal, di ndamoo Sénégal, ndax dafa neex. Donc dialogue ci chrétien musulman la. Donc moo tax ñuy profité ci occasion bi di leen souhaiter bonne fête. Donc dinañ leen toppal incha Allahu rabbi li nga xam te ni moom moo am ci mbedd mi, dinañ leen toppal loo xamante ni aussi lépp loo xam bëgg ngeen ko bëgg a déglu ci sénégalais yi, musulman yi wala chrétiens yi, di ngeen bëgg a déglu, parce que Sénégal benn bopp la, kenn mën koo xar ñaar. Ñuy lancer appel bu baax a baax président Macky Sall, ñu koy nuyu, di ko béggee, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, di ñaanal réew mi yëpp am jàmm. Ayca kon son da nga may topp, bu ko defee ñu am ay affaires yoo xam te ni dañ koy mën a jël gu dégtal ak gars yi, waxtaan ak ñoom. Léegi-léegi nañu gars yi topp fii ci Grand Théâtre TV. Ku baax, ñu ngi lay nuyu.
Man Saare Gomis. Oui, maa ngi rajo Tivaouane quoi. Mais Macky Sall, na Yàlla may ko wér bu yaram ba mu ubbee nit ñi. Am nga rek fête chrétien bi daaw ñun dañuy nekk ci colo colo yi, am nga rek.
Tombé woon na corona.
Waaw, ñuy tomo ci corona, ñi fekkee at bëri corona bi mu dimbal ñu mu jógee ci Sénégal, ñu am wér bu yaram, am nga liggéey bi mu continuer quoi. Ku nekk moromam yéene ko moromam jàmm quoi. Xam nga maa ngi rajo Tivaouane quoi, parce que dama amoon sa chantier foofu. Man maa ngi dëkk en face CTO Grand Yoff CM bi, xam nga Saare Gomis quoi. Du ma tricher, xam nga rek. Man dama bëgg sama mbokki chrétien yëpp, xam nga ñi fekkee at yi bëri ak fête mu romb ci jàmm, ñu nekk ci jàmm, xam nga adduna bi amul solo.
Ok Saara Gomis, ñu ngi kontaan bu baax a baax. D'après ci question yi do bon ni nga ko waxee, mu nekk loo xam te lu rafet la, parce que Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Donc yéen a nekk fête bi di ko dund comme ni nga ko waxee, daaw da ngeen ko defoon, ren fe mu nekk loo xam dafa tombé na corona, ren aussi ñu koy defaat. Ci ay ca gars yi ba tey ñu ngi nii ci buntu église bi, donc taxaw ak benn femme. Soxna si, naka moo noo def?
Ça va.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm wa.
Noo gisee seen fête bi?
Ah, gis nga de, neex daal moom. Kon woor nañ daal ba nii moom, eggale ko ci jàmm ak salaam. Fête bi daal mu ngi nii, neex na moom. Passé nañ ko ci jàmm ak salaam. Yàlla nañ toog nag ba di ko féete ay at yu bëree bëree bëri bëri, waaw.
Ñun aussi waa équipe Grand Théâtre TV yëpp ñu ngi leen di souhaiter bonne fête.
Amiin. Bonne.
Di leen ñaanal Yàlla defal leen ay at yu bari ngeen féete ko ci jàmm ak salaam.
Ci jàmm ak salaam kay.
Donc ñu gis ne daaw féete wuñ ko parce que feebar bi moo taxoon. Ren aussi tamit feebar bi ñëw na, mais mesure barrière yi aussi gars yi ñu ngi koy respecté, mais am na njort ne di ngeen ko féete quoi. Ban jàngat nga ci mën a ba ci nga ci mën a?
Ah, dinañ ko féete moom kay moom, féete nañ ko, neex na trop, messe bi neex na, lépp neex na, féete nañ ko ci jàmm ak salaam. Yàlla nañ toog nag ba di ko féete ay at yu bëri.
Jàmm. Sant Yàlla. Ñu ngeen gisee suñu mbokk chrétiens yi seen fête bi nga xamante ni moom ci lañ jëm, muy fête Pâques yi, samedi ak dimanche?
Waaw, loolu moom dañ koy rafetlu bu baax, ndax ñoom ku baax lañ. Te tamit dañoo ñoo xam ne maanaam dañoo yaatal ñëpp et puis seen xol def si ñëpp. Ñoom seen bis dafa doon loo xam duñ ci bañ a wax, kuñ ci laaj dañ ciy wax, ndax ñoom ay borom jàmm lañ, dañoo baax. Tey jii nii lii nii fête bi ni ñuy def du seen fête ñoom kese, suñu fête la ñun ñëpp, ndax ñun ñëpp benn lañ, ndax ñoo bokk fuñ jugee. Kon nag di leen waaxal, ñu leen souhaiter bonne fête. Waaw, lu ñu bëgg ñoo xam nag Yàlla na ko Yàlla defal. Waaw.
Ñun ñëpp, parce que Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, parce que lu dal chrétien bi day dal musulman bi, dal suñu kaw, te bu dalee suñu kaw du baax. Xam te ni aussi tamit donc loolu mënuñu ko rater, parce que Sénégal comme ni ñu koy waxee benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Donc musulman bi ak chrétien bi lépp benn la, parce que ñoo bokk benn Sénégal, te ñoom chrétien dañuy jouer rôle bu am solo fii nga xam te ni moo di réew mi. Donc loolu kenn mënu ko bañete. Léegi nag gars yi da ngeen ñuy topp, ñu toppaat mbedd mi tuuti, dara xool suñu mbokk musulman yi aussi tamit, parce que ñun ñëpp it ay chrétien lañu, ay musulman lañu, parce que li ma ko waxee rek, kilifa diine, kilifa aada, jàng bu weeg yëpp ñu ngi leen di bëggee, di leen siyaar. Ayca ku baax, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax.
Tur bi naka la?
Adama Dieng.
Adama Dieng.
Waaw.
Adama Dieng, noo gisee feetu Pâques bi nga xam te ni suñu mbokk chrétien yi ñoom bon moom la ñuy waajal samedi ak dimanche?
Ah waaw, ñu ngi koy rafetlu bu baax, wax dëgg Yàlla, ndax ñun moom Sénégal lañ ne, te ku ne xam na ni Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Waaw, ñun nag buñ gisee ñoom ñuy def seen fête, wax dëgg Yàlla dañ leen di ñaanal suñu borom defal leen si seen jàmm ñoom comme ni ñu ko bëggee. Waaw, ñun it wax dëgg Yàlla ñuy ñaan suñu borom comme suñu koor gi ñu jëm, Yàlla defal ñu si jàmm, ñu ne ñu fekkee ko ak jàmm, passé ko ak jàmm.
Waaw, àdduna dox daal. Yaa ma gën a xam.
Noonu nga ko gisee.
Waaw, mi ngi noonu Yàlla.
Mbaa di nga dóor ci ngalax?
Ah waaw, man nag fi mu ne sama mbokk nga njaago yëpp ma bloqué WhatsApp. Dan may bañ a jox chef yi. Man maay du ma si wax dara ba korte geeg jàmm.
Non, da ngay sànni xeer.
Non, damay sànni xeer, mais ku ma mayul nga lax korte du ma la may yàpp de.
Ah mais waaw, mais xam naa gars yi dañ lay kaañoo, mais xam naa di nga jot ci ngalax te yow aussi tamit di nga leen defal teraanga parce que borom baax nga yow.
Non, dëgg la, damay tooñ nii rek.
Ah non, si xam.
Ñoom moom wax dëgg Yàlla, seen fête bu jotee, même boo demul sax dañuy def ay mbuus yu baax, xam nga, dugg si kër yi joxe. Xam nga loolu rek dafa rafet quoi. Te ñoom wax dëgg Yàlla ay gestes yu noble la ñuy def. Ñoom moom lañ leen xamee quoi.
Loolu nag jaajëf waay, ku baax, ñu ngi lay siyaar.
Delloo ziar bu wér.
Tur bi naka la?
Ibou Thiam la.
Abdou Thiam.
Ibou Thiam.
Abdou Thiam, ñu ngi lay siyaar. Noo gisee feetu chrétien yi?
Ah.
Suñu mbokk yi.
Waaw, suñu mbokk chrétiens yi moom, xam nga ñu ne ñoom a bokk dëkk bi. Te wax dëgg Yàlla, ñoom moom ku leen xam-xam leen ci jàmm, ci maandu. Ah, wax dëgg Yàlla ay exemplaire lañ. Waaw, moo taxit dañuy bokk ak ñoom fête bi rek. Def la ca war. Xam nga, gunge leen. Waaw, man daal noonu laa gisee.
Abdou Thiam, ci loo yëngu?
Waaw, man maa ngi nii, sama liggéey ngi nii de.
Ñu ngi lay ñaan Yàlla defal la jàmm.
Tawfeex.
Ci li nga yëngu Yàlla def ci sutura gu bari.
Amiin.
Ñu wax ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu kaa xar ñaar. Looloo tax ñu ñëw dëkk micro pour gars yi wax ci chrétiens yi quoi.
Ah mais ñu ne ñoom ñoo bokk réew mi. Gaynde ñu ne ñoom ñu kenn mënul dem bàyyi sa morom.
Effectivement.
Nañ leen gunge rek ci fête bi. Xam nga, ñu yéene leen ci jàmm. Sénégal jëm kanam daal. Waaw loolu.
Ah, xanaa kontaan rek ndax naan naa ngalax daal ba sama biir fees dell. Wax dëgg Yàlla may nan ma ngalax moom, ndax ci seen buntu église laay jaayee ndox. Waaw, wax dëgg Yàlla paquetu max bi ma indi woon ci ñoom la jeexee. Waaw, léegi nag maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal, ah, ñu teewaat ko ay déwén yu déwén yu baree bare nag.
Ñu gis ne corona bi ren dafa tombé ak yëf yi, daaw mu tombeen ko, daaw defuñu ko, ren ñu defaat ko. Loo mën a wax ci loolu?
Ah, corona bi, ah, balaa ñu caa yeggal rek, yal na ko fi Yàlla sunu borom jële rek ba mu jeex tàkk. Loolu rek laay ñaan moom.
Ayca mère, jërëjëf, am nañ contentement bu mag. Gars yi ñu ngi leen di siyaar de, sama gars yi. Gars yi ñu ngi bëggee de, ñu ngi bëggee de. Yéen ci buntu église bi ngeen nekk, yéen aussi mënuñu leen tëb, ngeen di jaay ay verre. Et puis gars yi ñi dañ leen di rendre hommage quoi, marché ambulant yi. Donc ñu ngi leen di ñaanal bu baax, di leen gën a encourager parce que bërëb bii ñu nekk dafa nekk buntu Pikine, mu nekk bërëb boo xamante ni dafa xaw a rëb, mais ñafe ak daan seen doole moo tax à chaque fois ku ñëw fekk leen fi. Ñu leen di ñaanal, ah, seen teranga Yàlla na yokku, ah, di leen ñaanal bu baax a baax, lu ngeen bëgg yéen a ko xam. Mais gars yi, lu ngeen mën a wax ci fête bi?
Waaw, fête bi moom wax dëgg Yàlla moom tubaar fa kàlla macha Allah, parce que et puis njaago yi maanaam ñoom dañoo doon nit ñoo xam ne daal maanaam dañoo sëree. Waaw, parce que nekk nañ ak ñun nekkin bu rafet fii. Sama mag bi moom moo fi nekk seen lunette Faramareen muy Assène. Toujours damay ñëw du ko jàppale ba ma deful dara parce que artiste comédien la. Bu daaree xamle xamee naa la, xam naa yaa ma xamul.
Waaw.
Waaye gis nga.
Daaree xamle.
Mais Non, Grand Médine.
wala Sam-Sam? Grand Médine.
Grand Médine nag. Mais macha Allah ñu doon nit ñu sëree, nit ñu tey, ñu am dal. Waaw, mais nag ngalax yi ñëw nag, bu ñëwut fii lay taxawaat ci affaire bi. Waaw, waxaat ko na ngalax yi ñëwul parce que na ngalax yi ñëw daal.
Non, day ñëw.
Waaw, kon baax na.
Ngi noonu, loolu mooy Sénégal. Ñu ngi nii ci buntu Pikine bi, ah, donc dinañ leen toppal lépp loo xam te ne am na fi tey ci ambiance ak li nga xam te ne moo xew. Eh mais ku baax, jàmbaar Fall, ñu ngi leen di nuyu gars, ñu ngi siyaar.
Kilifa gi, ñu ngi lay fay waay, ñu ngi lay fay.
Naka yëngu?
Waaye sant suñu borom bu wér.
Noo gisee mbir si suñu mbokku chrétiens yi seen fête bi?
Waaye gis nga de, Yàlla de moom xam nga rek ñun njaago yi ñun dañoo nekk ak ñoom guddeeg bëccëg. Dem na ba mujj gi tax da ngay xool njaago yi bu daañ togg mbaam, léegi ñu dem ba mujj gi musulman yi di ñëw seen kër yi, ñu ne buñ toggati mbaam. Waaw, parce que dañu naan carrément comme que musulman bi chrétien bi ñu ngi ànd guddeeg bëccëg, seen doom ñu ngi ànd guddeeg bëccëg, jaratul ñuy togg mbaam. Moo tax ñu dem ba mujj gi nag ñoom ñuy def ay ginaar ndax nit ñi mën a ñëw seen kër yi. Ngalax bi tamit bu jotee ñu bokk ak ñëpp. Ñun bu ñu amee xew ñoo lañ koy bokkee suñuy xew yi, ñoom bu ñu amee lépp ñu am, bañ na ba ci bànneex ak naqarim ñoo ko bokk. Waaw, xam nga rek Macky Sall moo ñu teg loolu masque bi, masque bi day joxe feebar sax gaañ.
Ok, voilà, ci loolu nag la ñu bëgg a wax parce que daaw suñu mbokku chrétien bëggoon nañ ko féete mu tombé corona, ren ñu defaat ko mu tombé waat ak corona. Donc lan nga mën a wax tey ren am nañ yaakaar ne dañ ko féete?
Waaw, dama dañ ko war a féete ndax xam nga lu tax ñu war ko féete? Gis nga nit, ñun ay musulman lañ te muy dëgg ci ñun. Def nañ suñu feet, na leen bàyyi ñu def seen feet, loolu dara neew. Te ñun Sénégal ñu ñëpp benn lañ, kenn mënu kaa xar ñaar, kenn mënul dem bàyyi njaago bi, njaago mënu dem bàyyi olof bi, parce que ñun ñëpp ñoo bokk. Waaw ke waaw, te njaago ñun ñëpp daal on est ensemble, ñu ñoo far ci lépp.
Bon, cohésion bi ñuy dundee rek nice quoi, parce que étant Sénégal moom amul musulman ak chrétien. Bon, on est tous des humains. Seen fête suñu fête la, tout comme suñu fête ñun seen fête la. Donc ngelax bi daal laa na gën a saf quoi.
Jaajëf ku baax, jaajëf. Ayca son ayca, dajewaat nañu ak beneen femme boo xam te ni moom aussi Pikine la dëkk, di jigéen di nangoo daan dooleem. Ku baax, ñu ngi lay nuyu soxna si.
Maa ngi lay fay bu baax.
Noo gisee suñu mbokku chrétiens yi seen fête bi samedi ak dimanche la incha Allah, noo ko gisee?
Ñaanal leen ñu feetu ci jàmm ak salaam, ndax ñoom jàmbaaru jooni jooni lañ, liggéey lañ xam, daan seen doole. Seen feet bi ñu jublu nag, yal na leen si suñu borom teg loxo.
Ci barke Jésus Christ.
Amiin yaa rabbi.
Waaw.
Noo gisee feetu Pâques?
Waaw, fête bi moom nice ma sa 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 sa.
Jaajëf ku baax, jaajëf, bëgg nañ ci yow jàmbaar. Ñu ngi siyaar ngeen. Noo gisee suñu mbokk chrétien seen fête bi?
Waaw, nice. Waaw, seen fête bi. Waaw, ñoom seen fête bi xanaa di ko rafetlu rek, di leen ñaanal Yàlla, lépp leen ciy ñaan suñu borom defal leen ko rek.
Noo koy tey, mbaa yaa ngi ci jàmm? Noo gisee suñu mbokku chrétien fête bi nga xam te ne moom la ñuy def nii?
Ah, xanaa sant Yàlla bu baax rek. Xam nga ñoom it seen diine la ñuy doxal quoi. Waaw, ku nekk sa diine ni nga koy sant rek noonu nga koy doxalee. Waaw, noonu la fa demee quoi.
Chrétien dañoo xewle, nu ngeen gisee loolu? Non, wax leen mais xam nga lu tax da ngeen cee war a wax? Parce que ñoom bu ñu xewlee ñun dañuy ñëw, ñun bu ñu xewlee dañuy ñëw. Suñu amee tabaski ñu tibb ndawal jox leen, ñoom ngalax ñu jox ñu, mais xam nga war ngeen ci am idée yu rafet.
Man moom man lekkaguma ngalax. Man lekkaguma ngalax.
Mais il faut ngeen wax nag fii ci Grand Théâtre TV pour ñu dégg leen, même bu dee ñaari message yu fort sax ngeen sànni ko quand même.
Nu ma xam la lay wax. Mais ñoom ah suñuy mbokk lañ, bu ñu xewlee dañuy ñëw. Seen bis bi Yàlla nañ ko yàgg di féetee rek ay at.
Amiin yaa rabbi. Ku def lu rëy am lu rëy, na ko tubaab bi wax.
Mais noonu la dem, xaw ma nuñ koy waxee.
Mère, nga ni laan an sa ngalax yow?
Ma ne sama ngalax a ngeen nekk samay kees. Xanaa lii neex na. Ñoo bu ñu xewlee dañuy jox ngalax. Ñun tam bu ñu xewlee daggal leen yàpp. Yàlla nañ ko teewee at yu bëri rek.
Mais est-ce que xam nga ni yow mii da ngay gudd fan?
Man xanaa.
Tey sa njaay mi Yàlla na ci Yàlla def.
Ay waay, amin waay.
Noo gisee tolluwaayu réew mi, loo ci mën a wax?
Non, tolluwaayu réew mi moom, affaire yi moom xaw naa metti, waaye Yàlla baax na, nañ góorgóorlu rek. Mun góorgóorlu, incha Allah dina baax. Waaye boo toogee nii rek naan ay Yàlla Yàlla, waaye Yàlla Yàlla buy sa tool da ngay, waaw, da ngay dóor waar rek ba Yàlla fekk la ci.
Aca gars yi, comme ni ñu leen ko waxee woon, ñoo ngi fii ci biir église bi. Donc ni ñu leen ko defee woon au début, ibbil leen ko, donc noonu lañ ko defaatee fii ci biir nga xam te ni fii la ñu war a clôturer. Salaamaaleykum soxna yi, na ngeen def? Maman, naka mu? Loo mën a wax ci fête bi? Ñu ngi lay souhaiter bonne fête.
Ah, xanaa gërëm Yàlla, sant ko rek. Moom may ñu fekkee ko, ndax daaw gënoon na fee métti. Waaw, résurrection Jésus bii ndam lañ ciy ñaan pour Sénégal yëpp, Yàlla may ñëpp jàmm, àddina si yëpp Yàlla def si jàmm, te ñaan feebar bi yal na ko fi Yàlla jëlee, yal na ko fi Yàlla jëlee. Waaw, nday suñu miitu jàngu yi ak suñu kilifa àddina yi yëpp, Yàlla may leen jàmm. Waaw, média bi jàppale nañu, président bi jàppale nañu, état bi ñëpp, ku ci nekk wax nga ngir ñaan ndax li jógee fii. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp at bi ñëw Yàlla na gën bii. Waaw kay, jërëjëf.
Yàlla na Yàlla yàggal sa taxawaay. Salaamaaleykum grand, naka mu? Deux mots ci fête bi, ni ngeen ko dundee.
Waaw.
Ñu ngi leen di souhaiter bonne
Neex na, kontaan nañu, bëgg nañu te bon, Yàlla comme nu ko bëggee loolu la Yàlla def quoi. Te mbooloo bi ñëw nañu, bëri na, te kontaan nañ ci loolu trop.
Jërëjëf grand.
Ok.
Kontaan nañu. Salaamaaleykum maman, loo mën a wax ci fête bi? Ñu ngi leen di souhaiter bonne fête.
Ah, maa ngi ñaan mu fekk ñu déwéne déwéne déwéniti, may ñëpp jàmm, may ñu wér ak wérle. Ku nekk si boppam loo bëgg rek, Yàlla na la ko Yàlla defaral.
Waaw. Ndax fête bi kontaan nga bu baax, gis nga ci sa bopp?
Kontaan naa bu baax, kontaan naa, kontaan.
Daaw dañoo gis ne feetewu leen ko ndax feebar bi, ren ñu gis ne feete ngeen ko.
Waaw, ren moom kontaan nañ bu baax a baax.
Loo mën a wax ci Sénégal?
Ah, ñaanal ñu dem ci kanam rek ak nekk ci benn kii rek ci wax, ñu bañ a jiwoo ci wax. Sénégal nekk ci jàmm ak salaam, loolu rek la ñu bëgg.
Ngalax gi mbaa naanoo ci lu bari. Salaamaaleykum. Waaw, salaamaaleykum, na ngeen def? Bonne fête. Ñu ngi leen di souhaiter deux mots rek ci seen fête. Ah, deux mots rek ci seen fête parce que yéen a xewle aussi. Ay ca, deux mots rek, ku ko ci mënti wax rek ñu leen koy souhaiter.
Jox ko Angèle, jox ko.
Ah, temps Aïcha, Aïcha kon temps Aïcha, Aïcha.
Tudd Aïcha, Angèle laa tudd.
Angèle boog, loo mën a wax ci fête bi?
Waa, fête bi, c'est la résurrection du Christ. Dañ ciy kontaan ndax moom moo joxe bakkanam pour suñuy bàkkaar. Ñu kontaan loolu di fêter Pâques bi nii. Kontaan nañu ndax daaw amuñu woon messe ak Covid bi nii, mais ren moom ñu ngi kontaan, am nañ contentement bu baax bu sant waaw.
Donc mbaa naanoo ci ngalax bi lu bari?
Non, maa ngi dama woor.
Ah, da nga woor.
Waaw.
Ah, mais kon kooru jàmm.
Merci.
Ñu feete ko ay at yu bëree bëri.
Am jàmm tamit, ñun loolu la ñuy rafetlu, kontaan nañ trop.
Kontaan nañ trop trop trop, ndax daa moom dañ ko doon seetaan ci télé, di ko déglu suñuy WhatsApp, di ko déglu fu nekk, mais ren moom macha Allah, ñoo ngi sant suñu borom daal mu may ñu mën daal ñu dem ba bés ba jot ñu fekk ko si jàmm, mu gën a dàkk déwén daal.
Mais gis nga sa bopp bu baax a baax a baax.
Sama bopp, macha Allah.
Ngalax nu ñu koy waxee ci tubaab? Parce que yéen a xew.
Ah.
Ngalax nu ñu koy waxee ci tubaab?
Ah, loolu nag moom wax nga ngalax déjà, noonu lañ koy waxee nag, jeex na loolu laa ko.
Merci beaucoup, bonne fête.
Fête bi kay naa sant Yàlla rek, di ñaan fête bi Yàlla ci jàmm. Waaw, feebar bi yëpp jógee fii. Waaw, yal nañu ko Yàlla dàkkal ba si vendredi bi mu jógee fii.
Waaw, Yàlla may ñu gudda fan a weer gu yaram a njaboot yëpp yéen ñu fekkee.
Ñu gis ne daaw feetew leen ko ndax feebar bi, mesure barrière yi. Ren ñu gis ne feete ngeen ko. Donc ban noo ko yëgee?
Yàlla rek, mbégte rek ak gëm bi. Waaw, loolu la ñu yëg.
Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Ngalax nuñ koy waxee ci.
Ngeen fekkee, ngalax rek la ñuy wax.
Noonu lañ koy waxee ci tubaab.
Waaw.
Ah maman nag, ngalax kenn du ko waxee noonu tamit maman nag ci tubaab. Mbaa naanoo ci lu bari?
Naanu ma.
Naanoo.
Dama woor ba 8 heures ma doog a doog. Waaw.
Kon di nga naan lu bari.
Waaw. A doog.
Jërëjëf maman. Maman, ñu ngi lay souhaiter bonne fête.
Merci.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Fay naa leen.
Yaakaar naa ni fête bi dund ngeen ko ren.
Dund nañ ko bu baax a baax.
Loo ci mën a wax par rapport ak daaw feebar bi amoon, mesure barrière yi, ak ren nu mu demee?
Kontaan nañu torop. Ñu ngi ñaan Yàlla mu gën a jëm kanam. Parce que feebar bi defoon na ba kenn gisanteetul ak sa morom ci église bi. Ñuy ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla tegg ci jàmm ak salaam. Yàlla may ñu ñun ñëpp ñu dellusiwaat ci suñuy coobare, dellusiwaat ci suñu jàng comme ni ñu daan ñëwee dajalee bés bu Yàlla sax. Ñuy ñaan Yàlla rek, yal na ko Mama Marie.
Jërëjëf maman, xol bi moo sedd.
Waaw, loolu la.
Gis ni xol ngay waxee.
Xol lay waxee.
Parce que Sénégal.
Kontaan naa, foogoon naa ne kenn dootul gisante si ak sa morom ci kii bi, ci église bi, mais Yàlla defar na ba ñun ñu dajal dellusiwaat ci jàmm ak salaam. Ñu ñaan Yàlla mu gën a continuer, Mama Yesu Christa gën ñoo taxaw comme niñ koy ñaan rek saa su bés bu ne. Te gis naa ne taxaw nañu bu baax a baax. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla xeeb dolli. Ñuy ñaan Yesu Christa rek na dëgër, na gën a dëgëral ndax njabootam ñoo fi ne, waaw.
Ñu gis ni musulman yi tamit ñaanal nañ leen fi ànd ak yéen ci fête bi, parce que biñ leen dékkee micro ñaan yu am solo. Loo mën a wax ci diggante musulman ou chrétien?
Musulman yi tamit ñu ngi ñaan Yàlla, parce que ñoom daanaka ñun ñëpp benn lañu, ndax li leen li ne ci moom ñoo ne ci ñun. Yàlla xëy na église ak jumaa ji rek moo ñu séparé, mais ñun ñëpp benn lañu. Maa ngi leen di ñaanal tamit comme seen koor gaa ngi ñëw yoon, ñu ñaan Yàlla, Yàlla may leen ba ñu fekkee ko ci jàmm ak salaam comme ni ñun niñ ko feetee nii, waaw.
Yàlla na Yàlla guddal sa fan, nga fekkee fête bi ay at yu bari. Jërëjëf maman, kontaan na. Aca gars yi, mi ngi noonu. Ah, yaakaar naa ne war ngeen a bég, yaakaar naa ne war ngeen a kontaan, parce que lii leen leen indiloon, li ñuy wax rek, ni ngeen ko gisee au début, ñu taxaw ci buntu église bi, tey fii la ñu ñëwaat ci buntu église bi, tëjee ko fii. Donc li ñu leen wan ak li ñu leen toppal, bëgg rek ngeen bëgg, bëgg ngeen kontaan, parce que lii day wane ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Yaakaar naa ne dégg ngeen message yi fort yi nga xam te moo fi jàll. Dañuy gën a ñaanaat ci réew mi rek ak kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñuy sàkk ci ñoom ñaan bu ñu fàtte réew mi. Dialogue chrétien ou musulman wala musulman ou chrétien mooy lépp benn la. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ñu leen di souhaiter bonne fête. Ma koy souhaiter aussi tamit képp koo xamante ni nii da nga nekk chrétien, nga nekk ci réew mi wala nga nekk ci bitim réew, ñu ngi leen koy souhaiter. Di ko souhaiter nag sama benn maman boo xamante ni mooy sama bras droit wu yaay, muy Tata Marie depuis Paris la France, mi nga xamante ni moo di xaritu Marème Diop. Ñu ngi lay souhaiter bonne fête maman Marie. Di ko souhaiter képp koo xamante ni aussi muy chrétien wala musulman. Di ñaan Yàlla réew mi dafi jàmm. Di aussi di bëggee ànd ak di bëggee son mi nga xamante ni moom laa àndaloon, mu nekk ci caméra bi. Di bëggee aussi tamit waa Grand Théâtre TV. Donc li ñuy wax rek, abonné leen ci chaîne bi ba seen cloche de notification. Rendez-vous nag ba beneen yoon, incha Allahu rabbi, ci yeneen facette ak actualité réew mi. Ay ca gars yi, big up.